Mati Sarr ñaa ñi ngi koy masaw. Ah oh, ndeysaan, yaay booy masawaay. Mais booy bi dëmm la, booy bii nii. Ah mais booy bi fan la dëkk si Dakar? Ah booy bi na yoon gaaw def liggéeyam si moom, police ak gendarmerie nañ gaaw jàpp ko gaan. Booy bi saawaay gaay bu ñu xamee fan la dëkk si Ndakaaru gaan, sécurité am sax wóorul. Ah xool yëfu soxor yi gaan. Ah yow la moo tax agressé woo góor yàlla yi fa nekkoon? Ah góor yàlla yi doon yuuxu Sonko, Sonko. Ah bugaas doxotkat bi gaan, ñàkk jom, génn saawaay wër université fu ne mu jaar fa, fu mu romb gaay yéene ko kaso, di ko ñaanal yàlla ñu tëj ko gaan, ndax sénégalais yi am jàmm. Ah tey si tey gaa ma la sumuwaay yoonu université Cheikh Anta Diop bi ba Medina bi gaan, Blaise Diagne bi lépp la doxot, xaj bu dee bi. Ah fu mu jaar ñu yuuxu ko Sonko. Ama ni Sonko mooy sa baay de. Waaw, doomu xaj bi tekki woo dara si mim réew. Ma la sumuwaay sa place kaso la. Mais booy bii nii tamit, booy bi nekk na de. Booy bi xeer la yoroon gaa, ma la sumuwaay jàmbur yàlla bi di def liggéeyam, ah mu dank ko kurpañ gaan, saaga ko ba doyal, ba pare dank ko kurpañ gaan, gaañ ko nii. Ah mais booy bi kii dëmm la kii gaa, ma la sumuwaay na yoon def yoon. Kii gaa, ma la sumuwaay lii booy xool tentative de meurtre la sax. Waaw, kii tamit gaan ay ati kaso gaa, ma la sumuwaay moo baax si moom quoi. Leneen réew rek foog ni yéen a moom réew mi. Ah ma la sumuwaay ji jub jubal jubanti rek, ma la sumuwaay ji laa ñu askan wi noonu naa fekk yi. Waaw, muy but budi si dëgg ak si jàmm ak salaam tos ba teng sa. Waay yaa booy, ñu ngi lay masaw waay, ñu ngi lay masaw. Oh.